تعصمه بسنته يقودنا للجنة به ازدياد منة لمخلص معزم.
Sunu mbokk yu tedd yi ni déglu te dañu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ñu nekk ci pàkk bu sell bi, pàkkub Sëriñ Mbacke Madina, ñu jàkkaarloo ak Sëriñ Alhaaji Mbacke moom Sëriñ Abdou Khari, mu feggoo ak Sëriñ Cheikh Say Mbacke moom Sëriñ Cheikh Gaynde, feggoo ak mboolem waa membre fédération Islaahu Daarayni, waa kër Sëriñ Mbacke Madina. Seen xel dana war a dem ci bisub diine, bis bu mag di bisub Alquran, di màggalug Ceyeen. Ku ne xam na diggante Serigne Mbacke Madina ak Ceyeen. Bis boobu nag di ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacke, xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér gu yaram, jaar ci Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñëw nag ci Serigne Cheikh Mbacke Madina, mu fas yéene koo ànd ak Serigne Bachir Mbacke, xalifa Serigne Fallou Assou Dieye, waaye ànd kooteem ak Serigne Cheikh Halim Jenn, xalifa maam Cheikh Issa Jenn, ak mboolem njabootug maam Cheikh Issa Jenn gépp. Ndax ku wax ci yéen faaw nga tudd waajuru borom Daaru Mooti, ku wax ci yéen faaw nga tudd waajuru maam Cheikh Issa Jenn. Looloo waral tey ñoom ñépp ñu teew fii ci kër gi, fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee ak pàttalee jëmale ko ci bis boobu muy màggalug ci yéen, war a doon gaawu 4 fan ci weeru janvier 2025. Sëriñ bi di ko yëgal ñépp, waa fédération Islaahu Daarayni gépp di ko yëgal ñépp, bàyyi wuñu kenn, bàyyi wuñu ñenn, bàyyi wuñu fenn.
Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu teew fii tey ci ndigalul Sëriñ Cheikh, mu wax ni nañ ko fi wuutu ànd ak mbooloo mi yëpp. Jotaay la boo xam ni dañu ciy fàttaliku rek ak di ci jële ay jikko, ak jotaay boo xam ni dañ ciy fàttaliku nekkuk ay bokk nu mu war a nekke, jotaay boo xam ni dañ ciy fàttaliku ñu baax ñoo xam ni dañoo àndoon te nañu ànde woon jamono da koy soxla, waxtu wu ne it ñu war di ci soññe ba nit ñi mën a xam fan la ñuy teg seen tànk ci bi jamono jaxasoo. Sëriñ bi nag mi ngi koy fàttali mboolem ku nekk ci réew mi ak noo ci nekke, amul ci xeej ji, amul ci seen, ci ni ko wolof di waxe, ñëpp la woo. Nanu ñaan le ko soxna si li mu nu defal, defal ko lislaam bi yëpp it nag, ndax jikko ju baax fu mu feeñe ju ñëpp war a roy, ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko. Kon nag sëñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ñëpp la woo. Ñoo ñi ma woo nag mi ngi leen di ñaan dikk ci jàmm, ton ni fa yiw wu yaatu, dellu ci jàmm.
Di woo nag suñ bokki njenn yi nga xamante ni ñoom la ñu war a àndal ci liggéey bi. Li nga xamante ni mooy soññe bi nag mooy ñun ñëpp rek ñu maase nekk ci seen ginnaaw, fas yéene dundal Ceyeen ci fànn yëpp. Ñu ngi soññi nag waa Njenne. Bu ñu nee Njenne Lagan nag, tudd nañ tund Saalum gépp. Suñu fa jógee tam ñu ngi sonni waa Ndànd. Suñu nee Ndànd it tudd nañ tund Kajoor gépp. Suñu nee Xabaan, ndax mëne su ko ñàkk bañ a tudd, ndax fa la sëñ Isaa liggéeyee liggéey bu rëy def ko ci jumaay Njaaréem, moom it bu ñu ko tuddee tudd nañ Mbuur gépp. Ñoo ngi soññi sam fédération bi nga xamante ni lu fa nekk ñoo ko fa def, ñu gën a xam ni liggéeyu Ceyeen nun noo ngi ci taxaw te duñ ca dellu ginnaaw.
Ñun nag woote bi ñu ngi ciy woo ñëpp, rawate na daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew. Biñ ciy jëkke mooy fédération département Mbacké bi nga xam ni sëñ Mor Lo moo ko jiite ak sëñ Cheikh Lo daayira. Waa Thiès, sëñ Mabouri Wade ñu ngi koy woo mi jiite mbooloom Thiès ak sëñ Fallou Guèye. Waa Louga, sëñ Pape Codé Lo moom it moo fa nekkal sëñ bi ak sëñ Mbacké Mbodj ak sëñ Omar Sey, ñooñu ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo. Waa Ndakaaru, sëñ Aliou Ndiaye ak sëñ Cheikhou Diouf ñoom ñoo fa nekk taxawal daayira yi. Kaolack, sëñ Mbaye Thioune moom it ñu ngi koy wax mu waajal mbooloom. Tamba, sëñ Maguette Niang. Mbour, sëñ Ibrahima Sëy moom it ñu ngi koy woo mu waajal mbooloom. Pire, sëñ Moustapha Ndoye. Ngoundiane, sëñ Aliou Faye. Tivaouane, sëñ Gouda Fam. Nafa, sëñ Mbacké Ngom. Réfane, sëñ Mañaaw Jon.
Kayar sëñ Ablaye Diouf, Thiar Fiyaay sëñ Talla Thiaw, Ziguinchor sëñ Issa Kassé, Mbeeteet sëñ Mbacke Gaye, Dakar Mbaye sëñ Saliou Diouf, Koungheul sëñ Mbacke Ndaw, Diak sëñ Daouda Sène, Kër Moussa sëñ Xaban Gueye, Ndengaleer Oustaz Faye. Ñooñu maanaam mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi. Des na nag ñooy jëw ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi. Maanaam daal ñi nekk ci région yi nga xam ne bokkuñu ci fédération bi, ñu ngi leen di woo. Bitim réew it ñu ngi leen di woo, ñu leen soññ. Fu mel ni Italie, sëñ Moustapha Bey ma nga fa ak Lamp Dieng. Espagne sëñ Mbacke Bey, Amérique sëñ Mbacke Diop, Portugal ak Mali, Brésil ak Argentine Khadim Lo ak Sang Xumba, Grèce Sadikh Dieng, Allemagne sëñ Mbacke Sy, Afrique du Sud Mamor Sey, Mali sëñ Modou Ndiaye. Maanaam ñii mooy ñi nga xam ne mën lañ leen tudd ci ñu bokk ci fédération bi. Teewul nag sëñ bi am na taalibe yoo xam ne ñu bari yoo xam ne bokkuñu ci fédération bi, waaye ñu ngi leen di woo.
Ñu ngi soññi ci turu Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Dame Atta, di soññi mboolem turandoo yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk, ngir kenn ku ne xam na ne Thiéyène Sëriñ Mbàkke Madina am na fa jeexital yoo xam ne moom lañ fay dabu ji. Kon ñu ngi soññ mboolem turandoo Sëriñ Mbàkke Madina yi, li ko dalee ci régions yi, département yi ak fu ñu mën di nekk, ñu ngi leen di soññ. Di woo Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Talla Ndiaye, Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Abdoulaye Mbàkke, di woo Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Cheikh Abdou Borom dër bi, di woo mboolem turandoo yëpp rek ci turu Sëriñ Mbàkke Madina moom sëñ Dame Atta. Di leen soññ nag ci alxuraan ji, ndax ku xam Sëriñ Mbàkke Madina alxuraan lañ ko xamee. Kon turandoo yi ñu ngi leen di soññ ci junni kaamil li nga xam ne maamam ji sell ji jàngoon na ko fa, ñu koy soññee ci turandoo yi muy seenu sas ci liggéey booba.
Ñu ñëwoon fi tey di wax ci turu Baye Serigne Mbacke mi nga xam ni mooy président Serigne Mbacke Madina moo ñu fi yebaloon tey. Di soññewaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp fépp fu waay mën a nekk te mën a teew nga teew ci bis bi, ndax teew ci kat njëriñ dong moo ci nekk, amul loraange. Te it gisuñ dara tamit loo xam ni jar naa ñàkk teew ci bis bi, ndax njëriñ yi nga xam ne moom la làmbool ak xéewal ya fa nekk. Kon nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne mën nga caa teew rek ak nga fexe ba teew ci.
E dow yamirore ceerno men Cheikh Mbacké Madina, eɗen noddo maggal ci hen ngal mbatten le 4 janvier e ndu lewru aroru inchallahu rabbi. Eɗen noddo dendagal fulɓe kala ɗo wawi won. Eɗen noddo almuɓe Sëñ Cheikh Mbacké Madina ɓe wonɓe Jolof foof, Ɓolal naaɓe, Cihen naaɓe, Daara naaɓe, Gande naaɓe foof. Kala ɗo almudo Sëñ Cheikh Mbacké Madina woni a noddama e nden ɗon ñalande. Eɗen nodda kadi almuɓe Sëñ Cheikh ɓe ɓe gandanɗa hoore ma heɓe goni Kahel. Eɗen ɗumen nodda heɓe foof yoɓe gar ɓe tawtira e ñalande nde, ɓe ganda ñalande nde ko hen ɓe jeeya. Eɗen nodda kadi dayiraji fulɓe ɗi ɗi gandanɗa hoore ma heeɗi taari Cihen, wayin dayira Hizbour Rahman mo Ndar, mo gandanɗa hoore ma Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Sow heynimo kamne heɗen ɗum coññe no fewi no fewi, wi ar o ɓesdi o tittina golle ɗe ɗe gandanɗa hoore ma hina waɗatno hitande foof.
Serigne Mbacke Diouf la, chef de village Thiéyène Jolof. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di woote ci màggalu Thiéyène, di woo mbokki jullit yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, rawat na fu ab murid mën a nekk. Ñoo ngi lay woo ci màggalu Thiéyène Jolof, di jiital ci nuyoo bi nag président, di woo préfet ak ci préfet ak monsieur le maire, di woo mboolem tundu Thiéyène yëpp, ñoo ngi leen di woo, chef de village yëpp ñoo ngi leen di woo, rawat na waa Jolof, Jolof yëpp ñu ngi leen di woo.
Suñu xëyee danañu jàng alquran ak xasida incha allah ba 11 heures. Bu 10 heures itam alpulaar yi danañu def seen conférence bu mag ca baas ba ca pénc ma, boo xam ne bii it danañ ko def ci buntu kër ga. Daa ko tudde lenn ci mag ñi nga xam ne nag ñoom la Serigne Touba defaroon ci yéen, te daaw ñu tuddee ko sëñ Mor Absolo, ren ji ñu tuddee ko Serigne Afi Ñang mi nga xam ne mooy magi Cheikh Mouhamad Fadal. Bu ñu demee ba 5 waxtu ci ngoon dana am conférence bu mag boo xam ne sëñ Mbàkke Abdourahman moo ko fas yéene def. Thème ba mu cay waxtaane mooy xaqiqatu daxwatu Cheikh al Qadim, dëgg-dëgg woote Serigne Touba. Li tax ñu jox ko ko itam mooy li ñu rax ci yoon wi te bokk ci dafa bari, ñu bëgg nag ku fa teew mu dundal sa ruu ci lan la Serigne Touba woote woon ak lan lañ ko toppe. Naka noonu itam kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi danañ fa yebal ay ndaw fas ñu ñëwee naa teew ca barab ba bu 19 heures jotee. Bu ñu demee ba cérémonie bi jeex, bañ julli gee ba noppi nag, jàngkati xasida yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ak ci yéen ñooy fanaani guddi ga ba bët set.
Muy woo ñëpp, Bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba gi, li ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada, kër Soxna Fadja ba kër Soxna Maymunatu, mboolem buntu kër Cheikh Serigne Touba yi bàyyiwul kenn. Di woo yoonu murit yépp. Ñu fàttali leen ko gaawu la 4 fan ci weeru janvier 2025 sa Thiéyène. Ñoo ngi ñaan képp ku ca teew Yàlla faj sa ajo.
وأن يأخذ لنا به في أباد بنغوب سلام المخرب بلا اندحان والموت